واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ko jaarale ci jumtukaay xarale yi nga xamante ni si fu waay mën a nekk ci àdduna bi ak foo mën a nekk lum sori sori, sharxan wa xarban, di nga mën a topp jataay yi. Kon mu nekk jataay yu am solo. Tey nag ñu ñëw ngir indiwaatal leen benn tomb ci tomb bi xam-xam yi, ndax xam ngeen ni màggal gi bu ñëwee dañuy daara ji day tànn ay thèmes yu bari, waaye da ngay gis ni thèmes yu ci ëpp dañ koy jooyal ci ni nga xamante ni si benn nu ñuy xamee sëñ bi ak nu ñuy tasaareem njàngaleem ak lépp loo xam ni dafay am relation ak dundu sëñ bi ak nu ñu mën a fexe ba jariñoo ci moom. Loolu moo ñu yóbbu tey ci suñu thème bi nga xam ni moom la ñuy waaj a traité tey, muy kayfa nataamalu maa turaas al muridi, mooy naka lañ war a jëflantee ak li ñuy tuddee ndonol murid yi, maanaam mooy ndonol sëñ bi wala ndonol yoonu murid. Loolu mu nekk tomb am solo, ndax thème boo xam ni jamono laaj na nag li nga xamante ni si sëñ bi bàyyi na ko fi, muy liggéey bu màgg, di liggéey bu tedd, di liggéey bu rëy a rëy, jot na nag ñu xam naka la ci murid ñi mën a jariñoo, te bañ koo jàppe rek liggéey boo xam ni li Seex Muhammadul Muntaxa di wax, sëñ bi daal fi ñu toll ak moom mbëgg rek lañ def, waaye xamaguñ ko ba léegi. Waaye niñ mën a jariñoo ci liggéey boobu ak liggéey boobu xam gi ñu ko war a xam ba tax ñu mën cee jariñu, loolu yaakaar naa dana nekk lu am solo, dana nekk tomb boo xam ne tamit bu dëppook jamono la. Kon ñu war cee ànd ak tey suñu gan yu màgg, gan ñoo xam ni tamit yaakaar naa jataay bi miin na leen. Ki ci njëkk sama feggoog sama wet ndejoor mooy al oustaz Madiama Niang, di baaxis, di gëstukat, di jàngkat ci yoon wi, di taxawee ay jataay yu mel nii yu bari. Keneen ki sama càmmoñ mooy sëñ May Jeng, moom it di baaxis bu mag dëkk fële ca Thiès, ñëpp xam ko ci liggéeyal sëñ bi ak ay waxtaan yu mel nii ci yoon wi. Ñu invité woon fi tamit beneen daayira boo xam ni li tax ñu dara jaale leen bis bi, ñoom it ay gëstukat lañ, mooy daayiratu Sulamul Wusul bi nga xam ni dafa nekk Gédé, te yaakaar naa ku ni xam-xam yaakaar naa tudd Gédé, Gédé Buso, sëñ Mbàkke Buso. Ñoom it ñu nekk ñoo xam ne ñu ràññ ko lañ ci dëkk bi, seen turbine bokk tamit ci turbine yoonu murid yi nga xamante ni si ñëpp ñu ngi koy jariñoo te di ko bàyyi xel. Moo tax ñoom it ñu ànd ak ñoom jataay bi. Kon ñu fan incha allah waxtaan wi nii lañ ko bëgg a tëralee. Xam naa damay njëkk a jox kàddu ki sama ndejoor mooy Oustaz Madiama Niang. Su ko defee moom dana ñëw ci ñetti tomb rek yoo xam ni xam naa ci tënk, ndax waxtu yi niñ ko bëggee woon dëgg xam naa du demee noonu. Mooy mafhumu turaas, bu ci mënee ñëw tuuti mu ñëw ci. Su ko defee dana ñëwaat tamit ahamiyatul muhafaza ala turaas ad diini, mooy importance bi am ci sàmm sa ndono wala sàmm ndonol diine, importance bi ci am, ak Sëñ Tuubaa liggéey yi nga xam ne def na ko ci loolu ba mën a sàmm moom lim fi fekkoon, ñun ñim ko bàyyee tamit ñu mën koo sàmm. Su ko defee incha allah dinaa ñëw ci sama càmmooñ jox al oustaz moom it mu ñëw waxtaan ñu ci li ñuy tuddee mafhumu turaasul murid yi, mooy concept bi nag, mooy bu ñu waxee turaasul murid yi ñun lan lañ ci jublu, mooy jubluwaay bi dëgg-dëgg lan la.
Bismillah.
Ak jubluwaay boobu wala turaas boobu xaaj yi mu am, mooy niñ ko mën a xaaje. Xam nga ni borom xam buy wax il faut mu xaaj ay waxam, wutal ko ay tomb.
Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Ñàkk gi nga xam ne mënuñu koo ñàkk bañ a sàmm turaas boobu, mooy daruratul xifaas ala turaasul murid.
Bismillah.
Ak responsabilité bi nga xam ni murid bu nekk am na ko ci sàmm loolu. Incha allahu taala noonu la ñu fas yéenee tëralee waxtaan wi. Kon pour ma bañ a guddal, damay jox sëñ Madiama kàddu gi. Sëñ Madiama, ginnaaw boo nuyoo ba pare, xam naa nga ñëwal ñu ci tomb bu njëkk bi rek, mooy mafhumu turaas, mooy turaas daal naka lañ koy déggee ci xam-xam ak ci yoon wi. Bismillah, tafaddal maskura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina Muhammadin ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa tabiina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Weer wu tedd wu mag wi nga xam ne ci la nekk, di weeru safar, di weer wi nga xam ne sëriñ bu mag bi waxal na boppam ne tonowu wala bénéfice bi nga xam ne moom lay amee ci liggéeyal gi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu fees la. Te weer wu nekk rek tonowu googu wala bénéfice boobu dafay daal di yokk, rawatina nag ci weeru safar. Xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar. Kon mu nekk weer bi nga xam ne bis bi ci nekk di bisab 18 fan, dañ ci sant le sëriñ bi boroomam, te moo waxal boppam ne ay maqaama, ay may ci bis boobu la ko amee. Kon dafa lott ci sant nañ ko ko santale. Moo tax mu naan nawaytu shukraka fi dal yawmi ya samadi. Léeg-léeg mu ne xasattu shukurallahi shukran mutayaban. Léeg-léeg mu ne xaawaltu shukrahu la daa turabi. Kon ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax a baax, di rafetlu bu baax a baax jataay bi xam ne woo nañ ñu ci, ñu war ko seq ak suñu mbokk di sëñ May Jeng ci njiital sëriñ. Bu ko defee, xam naa ne ngir njëkkante ak waxtu wi, damay leeral ne rek daa nekk tomb bi ñuy waxtaane mooy ban taxawaay lañ war a mën a am ci ndonal yoonu murit. La ca ëpp solo daa nekk sëñ May moo koy indi, muy dëggi-dëggi tomb bi. Man li may wax, mën na maa wax ne ab laytaay la rek ci li nga xam ne moom mooy li sëñ May. Bu ko defee, li may njëkk a ñëw rek mooy tomb ni tànn ko li tax mu am solo. La ca jiitu rek mooy nañu bàyyi xel ne doomu aadama ni ko Yàlla bindee dafay am lu koy tënk ci wàllu pas-pas, am lu koy tënk ci wàllu aada ak cosaan. Mooy daa am luñ koy xàmmee ci pas, am luñ koy xàmmee ci aada ak cosaan. Ñu naan ko identité culturelle ak identité religieuse. Loolu nag doomu aadama bi bu ko bëggee sàmm, wattu ko, fu mu jaar dafay dellu sàmm nonaam. Ndax sàmmul nonaam rek waa dafay ñàkk liñ koy xàmmee ci wàllu aada ak cosaan, waaye dafay liñ koy xàmmee ci li nga xam ne moom mooy wàllu diine. Kon loolu ngir mu bañ koo ñàkk, day delluwaat ci sàmm noonam. Beneen bi ci tege mooy bu fekkee bëgg a sàmm suñu démb, muy suñu taarix, fu ñu jaar dañuy sàmm noona. Maanaam bu sàmmul nonaam rek, mën nañoo wax ne démbam daf koy réer, te bu démb réeree nag dëgg mën a jëm xamante ni si lu jafe lay doon. Beneen bi ci tege it mooy xam ngeen ne dañoo nekk ci jamono joo xam ne dañ koy tuddee al awlama, mooy li ñu tuddee mondialisation, mooy àdduna bi ci wàllu koom-koom, xëttadloo ko ci wàllu dundinu askan yi, waaye xëttadloo ko ci wàllu aada ak cosaan. Loolu nag mën nañoo wax ne réew yi nga xam ne ñoo gën a am doole dañoo am ay gisiin yoo xamante ne si yu doy doy waar la, yoo xam ne dañ ko imposer xeet yi nga xam ne wala yi nga xam ne néew doole. Loolu nag ngir ñu mën ci mucc, fu ñu jaar dañuy delluwaat ci suñu sàmm ko. Bi ci mujj mooy bu ñu ne sàmm noonal yoonu murit, yoonu murit ndonaam xaaj ci ndonal lislaam. Ma ne sàmm noonal yoonu murit daanaka mooy sàmm noonal lislaam, ndax nonal yoonu murit buñ ko waxee wuute wut ak li nga xam ne moom mooy noonal lislaam dëgg-dëgg, ndax bu ko taxatee foofu rek la jëm. Boo ko defee kon incha allahu ngir waxtaan ci tomb bi comme ni ko sëñ bi, li ci jiitu mooy xamle lan mooy ndona. Ndono buñ ko waxee, nees naa wax ne ci arab lañ tudde attura, tubaab yi naan ko patrimoine wala lañ naan héritage. Baat la boo xam ne nag mi ngi bàyyi ko ci baatu irs. Irs buñ ko waxee mooy ndona ba tey, te ay baat la yoo xam ne bu ñu delloo ci Alquran danañ fekk mu di ko jëfandikoo lu baree bari. Su borom mi ngi wax ne wa taakuluuna turaasa aklan lamma, mooy da ngeen lekk ndona yoo xam ne dañ koy bàyyil ab jirim, lekk goo xam ne lekk gu taratar la. Léeg-léeg it mu jëfandikoo baatu miraas, miraasu samawati wal ard. Léeg-léeg mu jëfandikoo baatu warisa, wa warisa Suleymaan. Léeg-léeg mu jëfandikoo baatu muy donal, summa awrasna alkitab alladina stafayna min ibadina.
Wa awrasna alqawma alladina kaanu yustadaafuuna mashariqa al ardi magharibaha. Kon da gis ne baat la boo xamante ni si alquran indi na ko ay indin yoo xam ne yu la, waaye loolu lépp dafay delluwaat ci loo xam ne dañ ko fi bàyyi, mooy li ñuy tuddee ndona. Anam gi nga xam ne ci doon koy jëfandikoo, nga xam ne moo ñu tax a jóg dëgg-dëgg, dañu naan ndona bu ñu ko waxee mooy ay aada, ay cosaan, ay xam loo xam ne dañ koo bind, wala loo xam ne dafa ci loo xam ne dafa aju ci wàllu pas-pas, loo xam ne ay maas dañ ko fee bàyyil yeneen maas, nga xam ne maas yi jàlloon dañ ko fee bàyyil maas yi nga xamante ni si ñoom ñoo fi nekk, maas yi jàlloon dañ ko fee bàyyil maas yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Kon ndono buñ ko waxee rek nees na ne mooy loo xamante ni si ñi la jiitu dañ la ko fee bàyyil. Bu boobaa nag ndono loolu mën na doon loo xam ne dafay aju ci wàllu aturaas al adabi, mooy loo xam ne dafa aju ci wàllu xam-xam. Mën naa it ci aturaas al saqaafi, mooy li ñu naan patrimoine culturel, mooy loo xam ne dafa aju ci wàllu aada ak cosaan. Mën naa doon loo xam ne mooy aturaas al xadaari, mooy li ñuy tuddee patrimoine civilisationnel, mooy loo xam ne daa aju ci wàllu dundinu askan yi. Waaye mën naa doon aturaas boo xam ne turaas diine lay doon, mooy loo xam ne dafay delluwaat ci wàllu pas-pas, dafa ci wàllu diine. Yooyu yëpp nag buñ ko jëlee mën na lu ñu mën a teg loxo la, nga xam ne mënees na koo laal, ñu naan ko maddi, mooy loo xam ne lu concret la. Mën naa doon loo xamante ni si lu ñu laal la, ñu naan ko maanawi, mooy loo xam ne lu abstrait la. Kon sëñ Jibril, bu ma doon xam ne mën na maa wax rek mooy loo xamante ni si luñ la fi bàyyil la, loola ci wàllu xam-xam, mën naa aju ci wàllu aada ak cosaan, mën naa aju ci wàllu pas-pas. Kon sëñ Jibril, ma delloo la kàddu gi incha allah.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci tënk gu am solo googu. Kon xam naa leeral na turaas bi saklin am mooy lan ak lan lañ ci jublu. Xam naa damay ñëw ci sama càmmooñ jox Oustaz May. Léegi Oustaz, ginnaaw yow boo nuyoo ba pare, dañ lay laaj maanaam bu fekkee da ngay contextualiser loolu, aturaas al muridi bu ñu ko waxee lan lañ ci jublu, mooy dama bëgg nga ñëwal ma ci taraf boobu, am loo ma ci leeral incha allah. Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafisahullahu taala wa raahu, di ci teg ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci barab bu tedd bi, barab bu màgg bi, bokk ci barabu Cheikhul Xadim yi. Ñu ci jiital Serigne Moustapha Diatara bi nga xamante ni moom moo nekk ci bopp liggéey bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu boppam gi mu fi àndal, ak mboolem koo xamante ni rek yaa ngi ci participer ci biir liggéey bi. Di ziar Serigne Jibril ak Serigne Madiama, waaye di dellu di ziar ñi nekk suñu ginnaaw di suñuy sëriñ, muy waa kër Serigne Mbacke Bousso, di leen jox seen wàccuwaay. Di sant bu baax ci jataay bi nga xamante ni ñoo ngi koy ànd ak waa Maktabatu Cheikh Khadim. Dañ ñoo bëgg a dimbale rek, bëgg ñoo delloowaat ci téere yi ngir ñu nafaraat, waaye nafaraat li nga xamante ni mënuñoo am lu dul moom, mooy at-turaasul muridi, ni ko Serigne Jibril laaje. Laaj boobu nag laaj bu yomba tontu la ci déggin, ndax ni ko Serigne Madiama waxee rek ci biir bi muy def ab leeralam, turaasul muridi kenn mënu koo génne ci turaasul islaam yi, ndax Sëñ Tuubaa moom moo njëkk boppam ni wabiya jaddidi sabil, dama yeesal yoon wi ma fi fekk, te yoon woowu mooy yoon wi nga xamante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yoroon di ko doxal. Sëriñ bi bi mu ñëwee moo tax li mu indi tuddeew ko loo xamante ni daf koy askanale ci boppam wala ci ay maamam, waaye mu jël indi ko daal di koy tuddee at tariqa al muridiya. Mooy képp koo xamante ni bëgg nga àgg ci Yàlla, te nit ki mënta àgg ci Yàlla te.
Te jaarewu ko ci lislaam. Kon ñu xam ni turaasul murid yi buñ ko dee waxee mooy yi nga xamante ni ay cëslaay la ci lislaam. Waaye nag sëriñ bi ku ne xam na ni moom bi mu ñëwee lim fi fekkoon daf ko yeesal. Ci biir yeesal googu nag mu daal di koy contextualiser ak mbir moo xamante ni dana dëppoo ak lislaam, waaye dana dëppoo ak ñi mu nekkal, dana dëkkoo ak ñi nga xamante ni ñoom la bokkal ab gox. Loolu moo tax kenn mënta waxtaane turaasul muridi te doo dellu ci li nga xamante ni moom mooy mabaadi u tariqa al muridiya. Ndax nit ki pour nga xam sa cosaan ak li ngay ndon, li ngay donn, faw nga xam yow ci lan ak lan moom mooy sa cosaan dëgg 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 dëgg. Murid gi nag dafa am ay mabaadi am. Mabaadi yooyu nag Sëriñ Jibril xëy na liñ ci waajoon bari na, waaye benn bu ci nekk dinañ ci tënk tuuti. Ndax sëriñ bi moom bi mu ñëwee dafa am yu mu fa fekkoon yu baree bari, mu xool lenn lu ca nekk li ci mënta ñàkk mu jël loola di ko jëfandikoo. Li nga xamante ni l'islam du ñu wax ni amul woon, waaye ñoom ci naneen waneen tur lañ ko daan woowee, yeneen appellation lañ ko daan jox, moom mu indi ko dëppale ko ak sunu aada, dëppale ko ak sunu culture. Bi ci njëkk bu ñu jëlee ci mabaadi yooyu lu mel ni xam-xam, xam-xam dafa bokk ci mabaadi u tariqa al muridiya. Baneen bi mooy al ibada, mooy jaamu yàlla. Ñetteel bi mooy al amal, ndax sëriñ bi moom dafay faral baat yi muy jëfandikoo. Ñeenteel bi mooy al xidma. Juróomeel bi mooy al mubayaa, mooy jaayante. Yi nga xamante ni ay mabaadi la, bokk na ci yi nga xam moom mooy mabaadi u tariqa al muridiya. Faw nit ki xam ko ba pare door a xool nag moom naka lay téye ndono li ngir mën a donn li nga xamante ni moom la fi Mawlana Cheikhul Xadim bàyyi woon. Ndax Sëñ Tuubaa ci juróom yi ñuy wax, benn bu ci nekk ci may wax moom moo ci joxe ay bind, soññee ci, bindal ci boppam ay xasida, mag ñim yaraloon boppam mu soññee ci. Ndax boo jëlee lu mel ni xam-xam, ñépp niñ ko waxee, am na ay téere yoo xamante ni xam-xam kese moo ko tax jóg, dinañ ci buñ ko jàngal. Bokkoon na ci li mu daan soññi ku aju ci moom: alayka ya muridu bit taallumi fa innahu mutahharun min zulami. Maa ngi lay dénk yow murid bi nga dem sàkku ji xam-xam, ndax xam-xam boobu ngay sàkku moom moo lay leeral ci lépp loo xamante ni ay lëndëm lëndëm la. Ab yaa diñ ci mën a wax bari na lool. Kon xam-xam dafa bokk ci wàccuwaay yi nga xamante ni bu ñu mënoon a wax ci yoonu murid moom mooy bi nga xamante ni moom moo ci jiitu. Ñaareelu tomb bi mooy lu mel ni liggéey. Te ku ne xam na ni yoonu murid su egsi fii mu egsi bokk na ginnaaw sëriñ bi cëslaa yi mu ko cësal ci wàllu xam-xam, liggéey moom moo tax ñu egsi fi ñu egsi. Moo tax sëriñ bi moom da ko wutaloon ay tur yu bari, daan na ko wooye talabul xalaal, daan na ko wooye kasbul xalaal, daan na ko wooye iltimaasul xalaal. Loolu nag li muy tax mooy dañuy wax ni mbir moo xamante ni dañ koy wooye ay tur yu bari rek, loolu lu ñor boroom la. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ni sàkk lu lew farata la ci bépp jullit. Moo tax mu daan wax ni wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Moom nag Sëñ Tuubaa damay faral di wax ni ci man jàngat yi may def ci ay bindam, su waxee ni farata la ci bépp jullit, kon yow moom jëlul en compte taalibe bi kese, moom dafa jël en compte ni la ma waxoon ci ba muy tàmbali mooy damay yeesal lislaam, mooy Sëñ Tuubaa jullit ñëpp lay waxal. Ci biir jullit ñi nag mu am ci njabootu boppam, mooy ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee almuridiya. Ñetteelu tomb bi te sëñ ji bi mu bokk ci mabaadi yi mooy bi nga xamante ni nag mooy alxidma. Nga xamante ni man mii di wax, sëñ Madiama ak yow mi ak mboolem ñun ñëpp li ñuy def day dugg ci buntu boobu. Ndax Sëñ Tuubaa ni muy soññee ci lépp, damay wax ni su fekkoon ni am na yoo xamante ni concept bu bees indiw ko, moom àddu ci woon, xel dana taxaw ni lii nañ ci waxtaan. Mooy nit koo xamante ni dundam gépp daf koo sànk ci liggéeyal jullit ñi.
Dundam gépp daf ko sànq ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu heureusement bi ci sëñ bi joxe ay bind. Boo demee ci benn bayit di nga ca fekk Sëñ Tuubaa naan na ngay ziyaare gaa ñu baax ñi, waaye na nga leen di liggéeyal ngir jëm Yàlla. Wa zur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhum lillahi jalla kulla xiin. Ndax liggéey boobu bokkut ak al amal, bokkut ak kasbul xalaal. Sëñ Jibril bu dee ñëw ci maktabatu Cheikhul Xadim bis bu Yàlla sàkk di jàpp ci liggéey bi, liggéey boobu mu koy def daf koy def li wàccillaahi ngir jëm Yàlla, waaye yaakaar ci dabu ci ngërëma Sëñ Tuubaa. Loolu nag moom mooy alxidma. Te loolu concept la boo xamante ni baaxoowuñu ko gis ci yeneen xeet yi, baaxoowuñu ko gis ci yeneen adyaan yi. Dinañ ci ñëw ci kanam biñ ko defee lan la jural yoonu murid. Juróomeel bi muy almubayaa, muy jaayante. Loolu nag yàgg naa am ci lislaam, ndax ku nekk ni mu xamee lislaam, jullit ñi yàgg nañoo jaay ak yoon bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbalee ko ci saxaaba yi ba ci yoon bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xamante ni ñoo ko jàppale ba lislaam taxaw. Sëriñ bi nag xam ni loolu mënta ñàkk ci diine, moom moo tax mu wax ni jaayante nag buñ koy def dañ koy def akub sëriñ. Jaayante kenn mënta nekk ci yoonu murit amoo koo jaayanteel ñu mën a wax ni yow ci yoon wi nga bokk. Te moo tax Sëñ Tuubaa doon wax ni wa laazimu suyuuqa fi l bu'di wa fi l qurbi bimtisaali ma minhum yafi. Te loolu ki ñuy jaayanteel da ngay jaayanteel moom ci dégg ndigal, bàyyi ay tere, moo xam nga jige ko ak nga sori ko. Kon ajuwul ni sëriñ bi nga war a jébbulu da nga ko war a jege. Beneen bi ci topp, juróomeel bi, muy al adab, muy ay teggin, muy bokk ci mabaadi u tariqa al muridiya. Te Sëñ Tuubaa waxoon ni lu nit am lu mu bari bari, moo xam ci alal la, lu mu mënti doon, li koy gunge mooy ay teggin. Wa gayru masdaari bihi lfata talaazumul adabi xaysu ata. Kon sëriñ bi moom moo ko waxaloon boppam, li gën ci li nit ki di taxaw mooy ànd ak teggin. Kon bu ñu jëlee juróom yooyu ma lim, mu tàmbalee ko ci xam-xam ak kasbul xalaal ak amal muy ibada ak xidma, liggéey te li Yàlla rekk tax, ak mu bàyyaa jaayante. Léegi nag ci la ñuy wàcc xam ni lii nii mooy mabaadi u tariqa al muridiya. Ci la ñuy door a xam ni nag ñun buñ dee donn, buñ dee sàmm ndono lii, lii lañ war a sàmm. Ndax lu bokkul ci lii boo ko sàmmee, yaa ngi sàmm loo xamante ni sëriñ bi moom boolewuloo ko ci mabaadi yi. Loolu kon sëñ Jibril, loolu moo taxoon ñu def rétrospective ngir ñëw ci mabaadi u tariqa al muridiya, dinañu dimbali ngir ñu mën a xam naka la ñuy sàmmee ndono li nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi bàyyil. Kon loolu mooy li nga xamante ni loolu lañu war a donn, war koo téye, war a xool nag naka lañ mën a def ba man koo def ko tatwir ko ba nga xamante ni lenn lu ci nekk suñ ñëwee ci biir waxtaan wi dana gën a leer.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf Oustaz, ñu lay sant bu baax di la gërëm ci leeral boobu nga leeral ci maanaam li ñuy tuddee atras. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci leeral gi nga leeral li ñuy tuddee mafhum atras al muridi. Mu wax ko ci anam gu am solo, wax ni turasul murid Yàlla bu ñu ko waxee mooy turas al islami rek, mooy li fi lislaam bàyyi woon. Ndax Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee waxut wala wootewut lu yees, andiwut lu bees, dafa wax ni li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon loolu laay yeesal. Waaye mu tënk ko ci ay mabaadi yu am solo, mooy xam-xam. Yaakaar naa li ci sëñ bi wax ba bari na lool, ba boo demee ci ñiy jàngat mbindam sax dañuy xaaj mbindum Sëñ Tuubaa li ñuy tuddee as-shi'ru at-ta'limi ak li ñuy tuddee maanaam xasaayid yi nga xam ne moom la ñuy tuddee ay xasaayid rabbaaniya wala xasaayid ruuxiya yi nga xam ni dafay tarbiya nit. Nga xam ne Sëñ Tuubaa am na jaanib boo xam ne boo la neexee ci mbindam ci xam-xam rek ngay wax, lenn du ko ci génn. Ba ci xasida yi nga xamante ni si sax dafa am lu ñuy tuddee ruuxaaniya, boo xoolee ci biir xasida yooyu da ngay gis ci jaanib ilmi da caa fees dell.
Mu waxaat ba tey ni al ibada, muy jaamu Yàlla, muy loo xam ne tamit cëslaay lu am solo la ci yoonu murit, mooy lépp lu waay di def rek, ndax Sëñ Tuubaa da daan wax ni ma nit àjjana ju àndut ak jaamu Yàlla amuma ko, te ku ko am na am fu mu ko wute yi. Mu waxaat ba tey it li ñuy tuddee xidma, mu nekk lu am solo tamit, mu nekk benn révolution bu am solo boo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko indi, ndax xam nga Sëñ Tuubaa dafay am lu ñuy tuddee contextualiser baat yi, mooy baat yi dafay am ay mafahim yu bees yu mu koy jox. Ndax boo xoolee ci ku ñu wax Chouaïbou bu yaakaar naa Kébé lañ koy wax, am na téere bu mu tuddee ko min xikami Cheikh Khadim. Boo xoolee ma ngi koy tanaawul xidma lu bëree bëri, di wax ni xidma mooy bépp juhdu boo xam ne juhdu basari yi lañ koy def rek, boo xam ne xaalis li rabbihi yuridu bihi wajhallaahi li adaa'i manfaatin. Mu nekk Sëñ Tuubaa kon loolu la jàpp xidma, mooy lépp loo xam ne danga koy def rek te mën a jural nit mbooloo mi. Mu waxaat ba tey mu bàyyi mooy am kilifa. Sëñ Tuubaa tamit yoonam wi da ko tënk ci maanaam am kilifa ak li ñuy tudde al adab, teggin. Kon sëñ bi ni nga ko tënkee am na solo lool, wax dëgg Yàlla ñu ngi la ciy sant bu baax di la ci gërëm. Xam naa damay ñëw ci yow rek nga continuer ci pour njëkkanteeg waxtu wi, aqsaam yi mooy aqsaamu trois, nga ñëwaat ci ma soog a ñëw ci sëñ Madiama, ndax mu gën a chronologie bi gën a am solo.
Jërëjëf.
Baax na.
Sëriñ Jibril, mel na ni da nga sof rek fi ñu bàyyee ngir gën a dëgëral li ñuy wax. Ku ne xam ne nag turaasul murid yi, turaas boo mën di gis sax ba ci turaas al islaam yi dafay am ay aqsaam. Comme nag ci murid ji la ñuy wax, faaw mënta ñàkk ñu def ko ay xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy jaanib ilmi bi, mooy jaanib bu ama am solo, jaanib boo xamante ni damay wax ni ku ci nekkal Cheikhul Khadim yaa ngi ci li nga xamante ni sëriñ bi gënoon a bëggal boppam. Ndax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ci contexte social bi mu fekk, am na lu mu fekkoon mu bàyyi ko fi jël beneen méthode. Te moom méthode bi mu jëloon mooy dafa wax ni man damay jihaad ci xam-xam, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa. Kon turaasul murid yi xam-xam mooy li ci ëpp doole. Xam-xam bi nag sëriñ bi moom moo ko njëkk a defal ay boppam ay xaaj. Ni nga ko waxee, suñ jëloon ci muallafaat ilmiya yi di ci wax, mën nañ fiy nekk ba at mi ñëwaat di ko jàngat te tax mu jeex. Ndax sëriñ bi jaanib bu ci nekk lu mel ni way na ci wàllu fiq, wax na ci wàllu fiq, wax na ci tasawuf, wax na ci aqida. Te benn bu ci nekk su ci waxee day wax ni maa ngi leen di digal yéen taalibe yi ngeen topp loolu. Beneen bi ci des ci biir ay mbindam mu amaat beneen jaanib boo xamante ni mooy xasida yi, mooy xasaid rabbaniya. Bu njëkk bi nag sëñ Jibril, suñu xoolee jaanib ilmi yi, ndax xasida yi dañuy wax jaanib rabbaani bi, waaye dafa amaat moom jaanib ilmi bu ci nekk. Kon ñaar yooyu ñoom ñoo bokk benn mixwar, waaye dañoo séddalikoo. Ndax benn bi mën nañ koo jël di ci jàng, di ci génn ay xam-xam yu yees, waaye di ci xam naka la ñuy defaree suñu àdduna, waaye naka la ñuy amee ëllëg saadatu daareen. Beneen bi ci topp lu jëm ci wàllu xasida yi, mu nekk loo xamante ni sëriñ bi yëfi boppam la. Ndax xam nañ ni bu njëkkoon arab yi moom ràññi ko woon nañ ci wàllu way, waaye Sëñ Tuubaa moom daf ci indi méthodologie boo xamante ni, indi ci concept boo xamante ni mësuñu koo gis. Dañuy wax ni sax li mu way ci benn baxar bi mu def mawaahibu ak an-nusratul ashiq fi madi gayri xalaiq, te man maa ngi ko njëkk a gisee ci sëñ Abdourahman Mbàkke, yàlla na ko Yàlla yërëm ci barkeb Cheikhul Xadim, ak madal xabiiru lisaanu sukri. Buxur boobu ñaar ñoo ci masa way, kenn ki am naar la, naaru mauritanien la, keneen ki ci des boo demee bëgg a xam lam ca way juróom-ñaari bayit la. Te Sëñ Tuubaa moom mawaahibu rek lim ci way daanaka li ko manqué 50 bay bariwul. Loolu li muy tegtale mooy Sëñ Tuubaa dafa jekk woon xam-xam. Ci biir xasida yi mu amaat geneen wàll mooy xasida madx yi. Kon loolu lépp ci xaaj yi nga xamante ni ci turaasul muridi la bokk. Beneen bi ci topp muy al amakin al muqaddasa, muy barab yi nga xamante ni moom ay barabi sëriñ bi la.
Te benn gënu cee ràññiku dëkk bi ñu nekk di Touba. Ñaareelu barab bi nga xamante ni mën nañ koo lim lu mel ni jumaay Mawlana Cheikhul Khadim ji, xamante ni sëriñ bi moo ko sosal boppam, daan fi def ay jaamu yàllaam, mu nekk loo xamante ni ramz la ci dëkk bi, waaye ramz la ci àdduna bi yépp. Ñetteel bi, barab bii ñu toog di wax muy maktabatu Cheikhul Khadim, danañ ci ñëw lu gën a yaatu buñ egsee ci naka lañu war a sàmmee ndono li. Ndax barab boo xamante ni soo fa ñëwee la fa ëpp mbindum Cheikhul Khadim moo fa mooy la fa ëpp, donte am na yeneeni ulum, am na yeneeni fànn yu fa nekk, waaye la fa ëpp ci mbindum sëriñ bi la jëm. Loolu tamit ci barab yi la bokk. Beneen bi ci topp mooy lu mel ni Aynu Rahmati ak yenn barab yi nga xamante ni ci dëkk bi lañ nekk, lu mel ni Daaru Quddus, nga xamante ni jumaa jooju fa la sëriñ bi njëkk a gisa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fi mu dendal muy bayti, nga xamante ni yenn bagage yi nga xamante ni sëriñ bi bi mu jugee ci tukki bi fa lañ ko denc. Yooyu ay barab la yoo xamante ni ñun mënuñu koo ñàkk a bañ a boole ci turaasul muridi. Waaye naka noonu tamit lu ëpp solo mooy suñuy wax xaaji turaas mooy ñun suñu kàddu. Ndax ku ne xam ne ni suñ Jibril ñun dañoo am nu ñuy waxee sama sëriñ, cheikh bi, sang bi, nga xamante ni bu leen nit waxee dara nga bañ koo gàntu sax, faaw nga am baat boo wax, danga koy wax ba pare ni ko maa ngi jéggulu. Nga xamante ni dañoo am sunu langage bopp. Beneen bi ci topp tamit mooy ci biir identité culturelle bi ñu am sunu colug bopp. Ndax bokk na ci li nga xamante ni islam andi na ko, mu doon loo xamante ni ñu bari dañ koy roy ci ñoom, mooy ak naare. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee loolu la njëkk a dindi ci murid yi, mooy naar naarlu, donte lu baax la, ndax sëñ bi moom dafa bañoon ak tanassur, mooy tubaab tubaab lu. Sëñ bi moom daf koo bañoon, daan ko bind, daan ko tere mag ñi. Bi mu ñëwee loolu moom moo tax mu créé loo xamante ni ku gis sëñ Madiama rek day xam ni kii am murid la. Identité culturelle boobu nekk ci moom, loolu tamit ci xaaj yi nga xamante ni mënuñu koo ñàkk a bañ a tudd. Beneen bi ci des nag mooy ay jumtukaay, ndax ci biir Sénégal am na fi yenn xeetu bagage yoo xamante ni soo ko gisee rek di nga xam ni lii bagage yi murid la. Ndax wax dëgg yàlla man sama tànk soreegul, waaye bari naa dëkk yu ma dem, waaye am na ay xeetu jumtukaay yoo xamante ni murid gi rek ko am, lu mel ni baylaat, lu mel ni maxtu, lu mel ni xeetu dàll yi nga xamante ni mag ñi moom lañ daan sor, li nga xamante ni buñ ko bindee ci la ñuy def kaamil bi. Xeet yooyu yëpp bagage la yoo xamante ni ay bagage yi murid la, loolu bokk ci turaasul murid yi. Kon sëriñ bi loolu mooy yi nga xamante ni ay xaaj la, benn bu ci nekk bu ñëwee dinañ leeral xaaj boobu naka la ñu war a taxawee ngir sàmm ndono loolu nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi bàyyil, yàlla ñu ko yàlla fayal.
Jërëjëf oustaz, leeral bi am na solo. Dafa ñëw rek ci lu am solo loo xam ni moom la tënkee aqsaam. Nee na ba ci njëkk mooy maanaam buñ dee xaaj li fi sëñ bi bàyyi moom wala ñu di ko jàngat, nee na du mën a ñàkk ñu jiital xam-xam, ndax xam-xam moom sëñ Tuubaa moom daanaka léppam xam-xam la, léppam jàng la ak alquran. Te ci biir xam-xam boobu dañuy gis ni sëñ Tuubaa bind na ci fànn yu bari, mën nañ ni sax fànn yépp dafa am fànn yoo xam ne da cey bind rek, mu nekk fànn yoo xam ne mustaqil la, nga xam ni téere bi moom da lay wóor ni ci lii la jëm, lu mel ni ci jaanib fiqh wala tafsir wala tasawuf wala aqida, kooku sëñ Tuubaa am na ci ay téere yu bëree bëri. Waaye ci yeneen xam-xam yi nga xamante ni si tamit ci langue arabe ak ci beneen, da ngay gis ni sëñ Tuubaa bind na ci, waaye dafa nekkut jaanib mustaqil, waaye boo nekkee ci biir xasiida yi da nga koy gisaale. Boo jay jàng yenn xasiida yi da ngay gis ci ilmul balaaxa ay tarwiya, ay lusumu ma la yalzam, ay tibaax, ay jinaas, lépp da nga koy fekk ci biir mbind mi. Nga xam ni boo ko drasa da ngay gis ni sëñ Tuubaa lépp la indi. Mu jëmaat tamit ci biir xam-xam boobu mu amaat geneen wàll goo xam ne ak jagleem la. Xam ne keneen karaamat yi xatu yat yi la wax, muy am lu ñuy tudd ay xasaayit. Ndax ñun xasaayit ci mafhum bi, ñun concept bi bu ñu ko waxee rek ci yoonu murid, da ngay gis ni mooy lii ñi nga xam ne moom la ñuy jàng, muy def li ñuy tuddee atarbiya ruhiya ci nit, mu Tënk ko ci ay xaaj yu bari, yenn yi nekk ay amdaax, yenn yi nekk ay salawaat, yenn yi nekk ay du'a, yenn yi nekk ay tawassul, yenn yi nekk ay munaajaat. Mu nekk lu am solo. Loolu lépp nag nee na tamit ci xaaj yi tamit mën nañ cee gis tamit amaakin yi, mooy Touba gi ci la bokk ci turaas yoonu murit, amaakin muqaddas ci biir Touba nga fekkaat fi yeneen ay particularité, mooy jumaa ji, aynu rahmati ila axirihi. Ci biir loolu tamit nga gis ni murid yi am na loo xam ne luñ ràññeekoo la. Loolu mën nañ ko dugal ci xaaj yi, mooy ni ñuy soloo ba ci seen ay concept bi baat neen am na baat yoo xam ne yu bëree bëri dafa murite, da ngay dégg ci biir xeetu yoonu murit, mu nekk lu am solo. Kon ñi ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci. Kon xam naa ma ñëw ci Oustaz Madiama. Yow segam xam nañ loolu nag, da ngay ñëw rek daal di dugg ci li ñuy tuddee ahamiyatul muhafaza ala turas diini. Mooy lii lépp nag bu ko nit amee, mooy lan, ban importance la ko war a jox, war a sàmm gi mu ko war a sàmm ba du sànku. Loolu mooy tomb bu am solo la ci waxtaan wi. Mooy lii nag ginnaaw bu mu nekkee ji ba pare, léegi nag nan lañ ko war a sàmmee ba mu des ci suñuy loxo? Bismillah.
Jërëjëf sëñ Jibril, jërëjëf sëñ May, kàddu yi am na solo. Xam naa ne li sëñ May indi ci xaaj yi lu ama am solo la, waaye lépp mënees naa wax ne boo ko dàqee dafay delluwaat rek ci diine, ndax daanaka li mu wax lépp génnul diine. Léegi nag ndonal diine ci boppam, sàmm ko ban solo la am? Loolu bu ñu delluwaatee ci alquranul karim danañ fekk luy wane solo si mu am. Bu nu jëlee ñenn ci yonent yi rek, ma tudd ci ku mel ne ki yonent yàlla Zakariya, bokk na ci la mu doon mooy mu may ko njaboot goo xam ne dañ koy sàmmal ndonali, te ndono loola mooy ndonal diine. Waaw, moom bañ ak ndonaam sànku te mooy ndonal diine, tax na bi mu demee ba nekk mag, fekk jamono joojo doom jafe ne ko lool, daa ñaan boroomam ne ko may ma njaboot ne dafay sàmm ndonal diine. Fa habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Yonent yàlla Ibrahim mooy ñaareel ki, moom it bokk na ci li nga xam ne doon na ko ñaan boroomam, mooy mu defal ko njaboot goo xamante ne si dañuy sàmm nonal diine. Mooy la mu wax ne rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa yuzakkihim innaka anta al azizul hakim. Ñaan gi mu ñaan boroomam ngir mu yabal ci aw nitam yonent boo xam ne dafay jàng ci ñoom téere bi, waaye di leen jàngal sunna ak di leen yar. Loola la muy tegtale mooy dafa bëgg ku ko sàmmal li nga xam ne moom mooy nonal diine. Moo tax bu ñu xoolee ci yonent yàlla Ibrahim ak yonent yàlla Yaqub bi nga xam ne sëtam la, bi ñu demee bay génn àdduna dañoo dajale seen njaboot, am lu ñu leen dénk. Ndénkaan loola mi ngi tënku ci ñu sàmmal leen ndonal yi nga xam ne mooy nonal diine, te mooy wa wassa biha ibrahimu banihi wa yaqub ya baniya inna allaha astafa lakum ddiina fala tamuutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhadaa id xadara yaquba almawt id qaala li banihi ma tacbuduuna min bacdi qaalu nacbudu ilahaka wa ilaha abaika ibrahim wa ismail wa ishaq ilahan waxidan wa naxnu lahu muslimun. Loolu lépp boo ko delloo rek mooy ñoom dañoo bëggoon ku leen sàmmal nonal diine li, ba tax ñu dajale seen njaboot sàkku ci ñoom loolu. Bu ñu delloo ci alquran it danañ xamaat sàmm nonal diine solo su mu am. Mooy suñ borom mi ngi wax ne ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ba faatu ci seeni doom ak seeni sët ñëw topp leen ci yoon woowu, nee na dinaa leen yéegal martaba yi seen baay ak seen maam ya nekk, doonte àgguñu fa, doonte jotewuñ fa. Alladina amanu wa tabaathum zurriyatuhum bi iman alxaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Loolu ba tey day delluwaat ci sàmm noonal diine. Moo tax sëriñ bu mag bi bokk na ci lim doon ñaan boroomam mooy na ko may njaboot goo xam ne dañuy sàmm noonal diine. Hada wa habli min ladunka ya muin dhurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil mustafa tajtahidu. Kon bu ñu delloo ci yonent yàlla Zakariya, dellu ci yonent yàlla Ibrahim, dellu ci yonent yàlla Yaqub, dellu ci waxu sëriñ bi ak ñaanam, Loola daf ñuy firndeel, daf ñuy jàngal sàmm li nga xam ne moom mooy noonal diine am na solo, waaye mboolem nit ñu baax ñi it lu mel noonu yàgg na leen a ñor, sëñ Jibril.
Jërëjëf sëñ Madiama, xam naa tomb boobu dafay lëkkaloog tomb bi nga xam ni moo ci moom ngay ci mooy ginnaaw bu ñu xamee loolu solo sim am, loolu sëñ Tuubaa nag yan effort la ci def ak naka la ko jëmmale, mooy naka la jëmmale moom sàmm lim fi bàyyi. Loolu tamit war a nekk ab jàng ci ñun bañ lii mu fi bàyyi tamit ñu sàmmal ko ko ci anam gu rafet.
Jërëjëf sëñ Jibril, xam naa ne foofu moom tomb la boo xam ne bu yaatoo yaatu la, ndax daanaka loolu rek doy na aw waxtaan, waaye dama ciy tënk tënk boo xam ne tënk bu tënkoo tënku lay doon ngir sëñ may li nga xam ne moom la bëgg indi dëgg-dëgg ma man koo indi, ndax loolu mooy dëgg-dëggi waxtaan wi. Bu fekkee sëriñ bu mag bi la, taxawaay bi mu am ci sàmm noonal diine, la ca jiitu rek mooy woote gim ci woote, ndax noona lu mu man di doon boo ko bëggee sàmm dafa aajowoo nga di ci tawiye nit ñi. Buñ ko waxee mooy conscientiser leen, sensibiliser leen, mooy xamal leen, yee leen ci lu mel noonu. Moo tax sëriñ bu mag bi boo seetloo mi ngi doon wax ne yaqulu ahmadu ila saada yad'u al mala bil ilmi wal ibada, mooy dafay woote ci ak texe. Texe googu mooy waaye jaare ko ci xam-xam, jaare ko ci li nga xam ne mooy jaamu yàlla, te mooy li sëñ may doon wax. Beneen bi ci tegee it mooy bu ñu seetloo doon na woote ci lislaam jëmale ko ci yahuud yi ak ci nasaraan yi, di leen woo ci ñu topp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayuha alyahudu wa nasara kunu li xayri mursalin ansaara tuubu ila al ilahi watlubu alhuda minhu taala bi itibaa'i ahmada. Loolu da nga ci fekk lu baree bari sëriñ bu mag bi di ko wax. Beneen bi ci tege it mooy ci sàmm nonal diine bokk na ci mooy yeesal gi nga xam ne sëñ may tudd na ko léegi, te mooy lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu algarraa wa inni ahmadu. Te bu ñu xoolee, bu ñu dem décrire na, melal na jamono ji mu ñëwee, mooy jamono joo xam ne li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon dafa daal di nëbb, ndaka noonu jaar-jaaru nit ñu baax ñi dafa daal di ràpp, waaye it ak réer dafa tasaaroo, ndax nee na loolu mooy li ko sabab. Bi mu décrire contexte boobu muy jamono jooju ba pare, daf ne nag li koy saafara mooy te mooy hada wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala nnaasi ixtafa. Daal di nag fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali qasidina. Beneen bi ci liy wane sëriñ bu mag bi sàmm gi mu sàmm nonal diine mooy taxawaay bi mu am ci alquran, ndax nonal diine moom koo ko wax rek daanaka li ci jiitu mooy téere bi yàlla bi, te mooy alquranul karim. Loolu bu ñu seetloo sëriñ bi wax na ci waaye jëf na ci, ndax kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab la jamu fiddatin wala jamu dahab, mooy nee na trésoram mooy alquran, mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye waxal ne sax ne ndonam ci boppam moom sëriñ bi buñ ko bëggee sàmm ñu ngi koy sàmmee ci téere bi yàlla bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawrusi. Nee na moom ndonaam du alal, waaye ndonaam moom mooy liggéeyal téere bi yàlla bi subhanahu wa taala. Beneen bi ci tegee it mooy moom sëriñ bu mag bi danañ fekk feneen muy wax ne ak toppam mi ngi ko tabax ci alquran al karim. Banaytu taati bi itibaa'i bi dikri wa sunnati wal ijmaa'i. Allahu rabbi wa huda al islaami diini wa afdalul wara imaami. Raditu bil islaami diinan la yazul wa bi muhammadin nabiyan wa rasul wa bi kitaabihi wa bil bayti dalil abuduhu jalla bihi ila rahil. Billahi amantu wa wajhi uslimu abdan lahu wa linnabiyi aqdim. Billahi amantu wa bil qur'ani wa bi rasulillahi batu sha'ni. Loolu lépp mu wax ci yonent bi, wax ko ci alquran, wax ko ci xibla gi, wax ko ci sunna. Loola la muy tegtale rek mooy sàmm noonu. Loolu moom sëriñ bu mag bi ñor na ko. Ndax noonu am na fu muy waxee ne moom mag ñi àndoon ak moom bu leen di wommat di leen jëmee ci suñu borom, nee na ci alquran la koy jaare. Moo tax alquran jooju du ko wotteeg dara. Quranu ahmada la abghi bihi badalan bihi aqudu ila rabbil waral ulama. Noonu it ngay fekke muy waxe ci alquran ci anam gu baree bari, ci ngoy gim ci ngoy. Maasikat bil kitaabi maska daririn tamassaktu bil hablil matini murattila massaktu bil kitaabi da iqama kitaabun bihi massaktu mustaghniyan bihi. Loolu lépp dafay tegtale kon moom alquran al karim gëdd goo xamante ni si amoon na ko ci moom. Ba tax na bu ñu seetloo mu daan jël ay jëmm yoo xamante ni si yu mu wóolu la, di leen samp ci ay barab ñuy jàngale alquran al karim.
Naka noonu daan jël ay jëmm yoo xamante ne si da leen di sant ñuy naafila alquranul karim, ñii ci ñaari rakka, ñii ci ay téeméeri rakka. Ku mel ne ki sëñ Daam Abdourahman, ku mel ne kii sëriñ Mamor Diarra ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mën nañ leen ci tudd. Waaye ñi nga xam ne ñoo daan bind alquranul karim, buñ ko bindee ba pare dañ koy indi ci moom mu teral leen, nga xam ne lu ñu ittewoo rek ak lu ñu aajowoo dana leen ko jox ba jox leen lu ëpp loolu. Waaye daan bokk ci lim daan taxawee moom sëriñ bi mooy di sos ay daaray alquranul karim, di sos ay daaray alquranul karim. Waaye woote gi mu woote it ci ñuy jàng alquran ak di ko seetnantal. Qultu wa man yurid rida rahmani fal yusbitan tadabbur alqurani. Kon loolu dafay tegtale kon sëriñ bu mag bi ne sàmm na nonal diine ci wàllu alquran. Loolu ab tënk la rek. Beneen bi mooy sàmm na ko ci wàllu wattu gum wattu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba am na lu mu ci dajale ñu tudde ko nafaisu durar min kalaami afdalil bashar, nga xam ne ay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay xadisam la ci dajale. Ndax wax na ne ginnaaw alquran waxi yonent bi mooy wéttalam. Xadisu xayril xalqi li anisu baada kitaabi man huwa al anisu. Daal di wax ne moom yéene na te yéene mooy taqoog alquran al karim ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nawaytu wal amalu binniyaati talazumi al xadisa kal ayaati. Loolu dafay tegtale kon sàmm gu mu sàmm ndonali moom sëriñ bu mag bi ci wàllu boobu. Waaye beneen bi ci tege mooy sàmm gu mu sàmm li nga xamante ne si moom mooy ndonali ci wàllu fiq. Ndax sëriñ bu mag bi kenn ku nekk xam na ne njabootam mi ngi leen tënkoon ci ngiru Maalik, fa aleykum bil malikiya. Moo tax téere yi mu taalif yépp ci wàllu fiq manees naa wax ne mi ngi dellu ci mazhabu imaamu Malik. Waaye teewut boo demee ci borom nafaxaat nett li ne sëriñ bi am na jamono yoo xam ne dafa yable woon ci réewu arab yi ñu wutal ko fa mbooleem mazahibul arbaa, muy imam Ahmad, imam Malik, imam Shafii, Abu Hanifa, ñoom ñëpp ñu wutal ko seen ay téere. Moom sëriñ bi ñu wutal ko ko mu daat koy denc ci barab. Loolu waxal na boppam ne mbooleem xam-xam yooyu ñoo ñu yoroon seen ngiri Yàlla donal na ko ko. Awrastani fiqha imaami Malikin alayhi ridwanul karimi maliki, nafaatani li kunta bil manali li fiqha imaami Shafii, wajjahta li minka munan latifa qad qutta li fiqha abi Hanifa, yaa qaidan xamidan xumida qad qutta li fiqha imaami Ahmada. Kon sàmm gi mu sàmm seen kii, loolu dafa bokk ci sàmm noonal islam. Waaye bu ñu xoolee mbooleem li nga xam ne moom mooy wird yi, kenn ku ne xam na ne ci wàllu tasawuf rek nga xam ne benn xaaj la ci ndonal ji, moom sàmm na wirdul qaadir, wirdul shazali, wirdul tijaan. Ci wird yooyu yëpp jëfandikoo na ko ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbooleem awraat yooyu la ca doon ay secret la ca ëpp solo te mooy wirdu tijaan salaatul fatixi bi mooy beneen bi ci tege, mooy bu fekkee wird la boo xam ne shazali mooy xasbunallah, wird bi nga xam ne mooy xaar na waliyallah. Mbooleem wird yooyu la nga xam ne mooy secret bi indi na ko ci li nga xam ne mooy wirdul maxuus bi nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxal boppam. Yemul ci loolu, waaye mag ñi mu yaroon daf leen doon jox wird tijaan, di leen jox wird qaadir, di leen jox wird shazali. Boo waxal boppam dafa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida. Loolu dafay dellu kon ci sàmm li nga xam ne moom mooy ndonal diine, rawatina li nga xam ne moom mooy ndonal tasawuf. Bu ko defee fi ma ci tënke nag mooy bi ci des mooy ci sàmm ndonal diine bokk na ci lim ci liggéey mooy mboolem ñi ko fi jiitu woon lañu taalifoo ci ay téere ya nga xam ne moo aju ci wàllu pas-pas, ya aju ci wàllu fiq, ya aju ci wàllu tasawuf, ya ca ëpp solo sëriñ bu mag bi ñëw na tënk ko, ñëw na way ko, ndax yenn yi dafa guddoon mu tënkal ko boppam. Mooy la mu wax ne wajadtuhu xad sannafa al ahbaaru fiihi dafatira laha asraaru ka cheikhina al mujaddidi al qazali wa bni ataillahi dil maali wa cheikhina al kunti dil anwaari gawsi al wara qutbi rax al muxtaari wa cheikhina al xalifati al muayadi bilxaqi min rabbil wara muhammadi wa cheikhina al mufassir al qurani Muhammadin al mansubi lidaymaani wa gayrihim min al mashaayikh al idam jamaana allahu bihim yowma al qiyam lakinnama kutubuhum li tuuli zahida fiha jullu hada al jiili. Kon nga xam ne loolu guddaay bi moo tax mu tënku. Yenn yi da ko doon way ngir ñu mën koo mën a mokkal, ndax wesar daa jafee mokkal. Waaw, li kay yakuna tuxfatan li kulli man arada xifzahu min abnai zaman. Loolu nag bu ñu xoolee mooy li mu waxal boppam ne tawaalifa saadaati ujaddidu nasihan li wajhi alladi ala midaadi wa mirqami, ak la mu wax ne ujaddidu tawxida wal furua maa tasawufin xawa burua. Kon loolu taalif gi mu ko taalifaat, yenn yi mu way ko, yenn yi mu tënk ko, yenn yi am ci yu fas woon mu indil ko ay misaal comme lu mel ni ki Mawaahibul Quddus leeral ko. Loolu day tegtale kon ne sëriñ bu mag bi taxawoon na taxawaay bu am solo ci sàmm li nga xamante ne si moom mooy nonal diine te mooy nonal lislaam. Kon sëñ Jibril, yaakaar naa tomb boobu tomb bu yaatu la, waaye dama ciy tënk lu mel noonu rek.
Waa.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.